Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi nuy seetaan ak di nu déglu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sargal bu baax a baax, di leen ndokkeel, di am tamit dëgg-dëgg contentement bu mag jàkkaarloo ak yéen, di ñaan daal réew mi daal yàlla na fi yàlla def jàmm. Nu tàmbalee nag ci li nga xam ne nii tubaarkàlla ku ne xam ne ni moo lëmbe réew mi yépp, lëmbe àdduna bi. Yàlla mi nga xam ne moo na saafara, yàlla na ko fi yàlla jëlee ba ñun ñépp ku ci nekk dellu ci say activité, mu nekk loo xam ne lii day dokk mbégte ñépp. Di ñaanal nag kilifa diine yi bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, sàmm yàlla mi mën a sàmm, yàlla sàmmal nu leen, ndax ñoom ñoo fi dese nag la mag ña yoroon, booleeg nag di ñaanal réew mi, réew mi am jàmm. Kon kilifa diine yooyu yépp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm lu baree bari. Di ci ndokkeel nag bu baax sang bu yàlla tedd, sëñ Babacar Sy Malick, nga xam ne tubaarkàlla tey nag moo nekk nag ci boppu xalifa Sidi Hadj Malick rabi yàlla taala anhu. Di ndokkeel tamit bu baax xaritam ba, soppeem ba, mbokkam ba, sëñ Sidi, ay waay waay, sama soppe bi waay, sama xarit ba nga xam ne tubaarkàlla mooy sëriñ Cheikh Cissé bu Kawlax. Moom tam maa ngi koo ziar, di ko bégge, di ko ñaanal jàmm lu baree bari. Waaye di ndokkeel nag ak di ziar soppe ñépp, xaritu ñépp, sëñ Ablaye Thiaw Laay, moom tam ñu ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal jàmm lu baree bari. Waaye di am mbégte ak contentement bu baax a baax, di masawu xaritu ñépp, soppe ñépp, sëriñ As Seck mi nga xam ne tubaarkàlla moo nekk nag ci Canaba te bawoo fi. Moom tamit macha allah, macha allah, ñu ngi koy jaal waa Canaba yépp, di wax ne daal yàlla mi nga xam ne tubaarkàlla moo mën a yéegal jaam ca àjjana yu kawe, yàlla na ko yàlla yéegal ca àjjana yu kawe. Ak di ndokkeel nag bu baax a baax a baax ki nga xam ne kii mooy porte parole bii nga xam ne tamit moo fi jóge, di Sidi Pape Malick Sy rabi yàlla taalaanu, nga xam ne moom itamit ci yar gi, ci teggin gi, ci ngor gi, ci baax gi, àddina yépp ñoo ko jooy. Kooku tamit li war a sunu toogaay fii, wallaay wallaay ci la bokk. Ñu ngi koo jaal sang yépp, ñu ngi koo jaal dëgg-dëgg kilifa diine yépp, di ko jaal nag sëñ Sidi Maxtaar, moom tam ñu ngi koo jaal bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm lu baree bari. Waaye di am mbégte nag bu baax a baax ci sëriñ Muntaxa ilmu Xaadimu Rasuul, yàlla na ko fi yàlla yàggal te yokku wéram lu baree bari. Di ndokkeel nag bu baax a baax sunu xarit, sunu soppee, di kenn rek ci nun, di dëkk sëñ Moustapha Abdou Khadre, moom tam ñu ngi koy ziar, di ko bégg, di ko ñaanal jàmm lu baree bari. Xam naa nag du ñu sori, dañuy tàbbi rek ci li nga xam ne nii ci ànd bu yàgg ba, te ànd ba li ko laloon dëgg rek moo ko lal, du àndu mag ak rakk, déedéet, ànd rakk la, waaye nag ànd baay la ak doom. Ci seede yoo xam ne yile jóge na ci ki nga xam ne kii mooy Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, mu jëm ci kan? Mu jëm nag ci Pape Malick. Xam naa rek dana ciy tàbbi, ñu doog a teg si nag tubarkàlla ci waxtaan wi na biir.
Te du wax caaxaan nag, du wax caaxaan. Waaw, yàlla xam na ko. Moom moo ma ni woon ki ma gën a sopp ci àdduna laa ko tudde. Waaw, kon nag ma jox la ko, ma jox la ko benn yoon rek, yëkkati ko rek may ma ko. Waaw, ma di ko jàngal alquran mi ngi wallaay, mu ragal ma boobu su ma nee tëll rek ma defee ni gaynde la, parce que noonu la meloon bi may jàngale alquran, dama soxar be, yàlla xam na ko. Amoon naa benn ku ma daan jàngal alquran, ndeysaan mujj na nekk sax espèce architecte noonu di góorgóorlu, mi ngi fi. Waaye dama ko daan caw caw yu saf. Waaw, ba mu commencé joxi, ma ne ko reel laa wax. Chet, loolu kenn mësu ko gis. Bu ko defee ndeysaan mu bëgg a ree, te yëf yi jooy jooy bi jiitu na ba noppi, dafa sonn waay. Caw ko ba noppi ni ko acca, bu commencé jooy rek ma ne ko reel, acca reel laa wax.
Ree joo xam ni kenn xamul lu mu niru. Chet, loolu kenn mësu ko gis. Bu ko defee ndeysaan mu bëgg a ree te yëf yi jooy jooy bi jiitu na ba noppi. Dafa sonn waay. Caw ko ba noppi ni ko acca. Bu commencé jooy rek ma ne ko reel, acca reel laa wax. Ree joo xam ni kenn xamul lu mu niru. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Loolu kenn mësu ko gis. Waaye moom mi bi ma koy jàngal alquran daf ma ragaloon be góor gi xund ba nga ni lii lu ma doon. Ni ma dama koy nangu. Ma ni ko déedéet, xam nga nooy def, naa fexe ba dootuma ko dóor rekk nu juboo. Mu ne ayca, ne kon ma nangu ko. Dafa ragaloon kàcciri ba Mali. Bu ko defee góor gi ni ma daal danga may waatal ni dootu ko dóor walla ma nangu ko. Ma ne ko ay ca bokk, dootuma ko dóor. Mu ni ma ndax moom laa tudde ki ma gën a bëgg ci àdduna. Ma ne man Maodo rek laa bëgg. Wallaay ndeysaan. Ba tax na tabarkalla wóor na ma ni mi ngi janoog ñun. Comme sëñ Babacar daf ma ko séddoo.
Ndeysaan savant baa ngi noonu. Kooku mooy sunu sang bu tedd boobu nga xam ni dundam gépp dafa ñàkk boppam. Soo ko masaan a gis da ngay xam ni kii ku préparé woon boppam la ci dundam. Kooku mooy almaktoum mu baax moomu li boo ne ko jàkk. Nangoo naa ci Mamadou Mansour ne am na bés mu tabbi ci waagu ñaay, te moom ku bëggoon taxi la. Borom taxi bi génn ci biir, dugg ci biir kër gi ne ah Mamadou Mansour yaag Tamsir Sakho mii dem, am na daal benn gor boo xam ne bii daal mi ngi ci oto bi, nee na ngeen ñëw wuy si ko. Ñooñu ne ko ah dégg dëgg ñun na ñëw, ñun ay kilifa lañu. Mu ne ah ki ne ci oto bi kilifa la de Mamadou Mansour, tee ngaa ñëw ma dee la. Ne mu daal di koy dee ne ko daal Cheikh na mi Tidiane Al Maktoum moo nekk ci taxi bi, nee na dëgg-dëgg seen dàll yi mook Tamsir Sakho sax lañu ko jaawale. Loolu moo lay wan ni moom day jekk ba mu yàgg mu betti gorom. Moom nag moo wax kàddu yu foor yooyu le jëmale ko ci sang bu tedd bile nga xam ne di mooy Pape Malick Ibnu Seydou Boubacar, nga xam ne bii xalifa gi réeroon na ñëpp, kenn nattul woon xalifa gi ngir woyof, ñëpp kenn xamul woon ne daal xalifa Seydou Boubacar bàyyi woon nañu xel ne Pape Malick mi fi jóge moom mooy xalifa bi. Noonu la amee personnalité, noonu la yiwee, noonu la mën a sañsee, noonu la bëggee boppam, te tam daawul tiital kenn, te daawul tontu de, daawul tontu de, kenn mësul dégg mu ne tontu na, déedéet, du xew mukk ci àddina. Kon du nu sori, dañ dem nag ci labbe Jacques Seck ba xam tamit yooyu kaddu moom lañ jële ci moom. Waaw, nu jël ko. Asalaamaaleykum.
Wa rahmatullah wa taala barakatuhu.
Seck El Hadji.
Na ngeen def nag?
Ñu ngi laa ziar Seck.
Fay naa leen ziyaara bi.
Ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal jàmm lu baree bari.
Yal nañu Yàlla may ñun ñëpp ñu wér wérle.
Waaw, di am mbégte nag di la laaj sa diggante ak Pape Malick mi nga xam ne tey moo fi bawoo.
Waaw.
Moom la àddina yépp bëgg a dégg Seck.
Pape Malick Sy dañuy xaw a yàgga de.
Ndeysaan.
Waaw. Parce que Yàlla defoon maak Oustaz Diouf at bu ne, at bu ne may dem ci waawoon. At bu ne.
Cey.
Waaw, di ko fekkal.
Moom it, comme moom moo gënoon a ndaw ci responsable yi, bu ma yegg see ak Oustaz Ndour rek, moo ñuy tee di ñu guider gauche à droite, fi ñu war a dem, ñi ñu war a gis balaa ñu dellu si.
Ndeysaan.
Ah, wax dëgg, yëg naa lu dee ci sama xol nag. Waaw di.
Ndeysaan.
Du Pape Malick du suma jàmbur. Sama nit la.
Ndeysaan.
Tu benn bés ay ati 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 ñu xamante.
Alhamdulilah.
Yàlla boole ñu. At bu ne maa suma doom Oustaz Ndour fokk ñu dem Tiwaawoon.
Ndeysaan.
Ñu ñu war a gis yëpp ñu gis leen.
Cey.
Ñoo ñu dem comme ñoom Junior ñi ak ñeneen ñi fi nekkoon, ñoom ñëpp. Fokk ma seet leen ba ñu pare. Bu ñu paree nag, ba gis ñu war a gis, añ fi ñu añ ba ca ngoon.
Ndeysaan.
Bu ñu demee ba waxtaan bi jeex rek, ñu rëcceeku.
Ndeysaan.
Loolu Yàlla ko defoon. Ñu digaale ko.
Cey.
Sénégal mel noonu le. Ak comme Yàlla nag mooy woo ku ko neex ci waxtoom.
Wallaay Sekk.
Di dee ñaaw na ñaawul. Maanaam ñaawul parce que ki ñu binda asamaan ak suuf moo ne tey la bés ak dina dem te dina dem. Te bonul de.
Déedéet.
Dafa war a am.
Wallahi.
Pape Malick bii dem nga xam ne Oustaz Ndour seede na li ma digaale ak moom. Oustaz Ndour bari nekk Joal. Ànd nañu fi ay ati at.
Ndeysaan.
Bu ñu amoon ñaan mbaa doole pour du dem, du dem. Waaye nag boromam moo ko woo.
Wallahi.
Liggéeyam jeex.
Cey.
Te li mu jeex rek, liggéey bu rafet la def de.
Wallahi, wallahi Sekk.
Jubaayam, diineem moo tax maak Oustaz Ndour at bu ne ñu di fa dem. Di gis ki dem ak ñi fi nekk ci famille bi.
Ndeysaan.
Te incha Allah fii ba balaa may muqi suuf, bu gàmmu bi jotee naa dellu Tiwaawoon, sama wàll la.
Ndeysaan.
Nii la Sénégal mel. Waaw.
Dëgg la.
Waaye nag sax dama ko di, mais waaw, wóor na nag ne métti na, métti na, métti na.
Métti na loolu, Sekk.
Waaw, métti na ba kenn xam, mais nag comme amul doomu aadama bu fudul jaar. Waaye métti na, métteetul. Ndax man miy wax. Ngeen de, l'abbé Jacques, waaw, mu ne ko dem na de, ah, dem na. Waaw, waaw.
Wallahi, wallahi, Sekk.
Du malaaka di. Waaye nag gom na Yàlla Karim.
Ndeysaan.
Bi moom Alquran, moom Biibal, moom Bhagavad Gita.
Wallahi dëgg la.
Ak téere si la yëg bu moom leen. Moom mi nekk kenn na. Te may ñu nag ñuy demalante.
Wallahi.
Di dikkalante. Di defante lu baax, waaw.
Dëgg la.
Moom Allah moom moo ko def.
Wallahi.
Ah, gërëm naa ko de.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Mais l'abbé, defe naa yéen ñaar boo leen masaan daje.
Waaw.
Yan kaddu yu ngeen daan échangeante te mu jëm ci réew mi, jëm tam ci ñi nga xam ne nii mooy l'islam bi ak chrétien yi?
Xam nga, am na li nit ñi xamul ci Pape Malick. Mooy am na benn at maa ko indi fii cathédrale.
Cathédrale.
Cathédrale yi de. Waaw. Parce que dañu dem ba, bu ma juumul, kenn ci doomam yi, Fatimata Sy, am c'est bu dul doomam nekk ñeesam, man maa ko jël, elle avait 8 ans, ma ne ko Fatimata, ma ne ko Jeanne d'Arc mbaa la be, ma gaddu ko. Dem ba ci Jeanne d'Arc, mère Paul, ma ne ko mère Paul, suma doom Fatimata Sy mu ngi nii. Foofu la commencé. CI ba ca baccalauréat. Waaw. Pourtant am na l'école yoo xam ne duñu fa fay, muy ñëw di fay fii parce que yar gi ci kër boo xam man l'abbé Jacques maa koy boobu ci mère Paul, ma ne ko Fatoumata Sy sama doom la. Fatoumata dugg foofu CI ba ca baccalauréat, li mooy Sénégal de. La ilaha illallah. Waaw, waaw.
Wallahi, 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 wallahi.
Dañu wóolu. Tënk nañu xale bi.
Ndeysaan.
Pour ñu jàngal ko. Ma ne ko bon, nañ ko jox le maximum ndax mu gën a nekk sénégalais bu baax a baax. Fatoumata Sy mu ngi fi, dégg na li may wax. Incha Allah.
Ndeysaan.
Nii la ñu bëgg Sénégal, kenn duñu xaaj. Parce que Allahu ahad, Sénégal ahad kañ, kenn duñu xaaj waay, ñoo bañ.
Dëgg la waay.
Ku xewle ñi taxaw, waaw, waaw.
Ku fi nekk ñu ñëw ba ci yow may la sa cër. Suma wolof bi dafa xaw a diis nag. Waaw. Ñaar yoon ñoo boole Tiwaawoon.
Waaw.
Mooy Ababacar Ba Ndour ki jël jëkka nekk Ilimaan Palmarin.
Waaw.
Mu takkoon suma ko jigéen Tening Seck, mu jël tudde ko Aminata Tening Seck, ma bokk nekk baay moom. Babacar boobu jëkka nekk Ilimaan Palmarin nag soppoon ma lool.
Cey.
Amoon na ak suma sœur ñetti doom. Malheureusement maguñu trop dal di fàttali te ma bëggoon nag Yàlla may la ñu dund pour may tiitaroo ne xale yi Tijaan yi may saa ni jaan man la ba Jacques be mi nekk fi waa Palmarin, waaw. Waaye Yàlla def li mu def ba tey rek.
Ndeysaan.
Pour dire que waa dëkk suñu dëkk yi Palmarin, Fadiouth, tout kenn duñu xaaj. Surtout pas diine. Ku xewle ñu ñëw. Ndem ci Yàlla nga ñu woo, waaw, parce que Allahu ahad, kooku duñ ko discuter.
Wallahi, wallahi Seck.
Waaw.
Wallahi Seck. Waaye defe naa tamit dëgg-dëgg l'abbé, diggante jullit yi, defe naa ne yow am nga mbokk yoo xam ne ñii genn wàll gi jullit lañu, ñii tamit ay kii lañu, ay chrétien lañu.
Ma jox la benn cas.
Waaw.
Sama doom Demba Seck. Ousmane Seck, suma cousin germain moo ko jur. Ci atelier ba dem Palmarin, ma ne Demba, mu ne Demba dem na Casamance jàngi alxuraan, ma ne ko c'est pas sérieux, du foofu.
Ndeysaan.
Ma woo la Lucien Base, ma ne ko am naa foofu benn doom bu tudd Demba Seck.
Ndeysaan.
Jox ko daal paas bi mu dellu si, naa la ko remboursé. Une semaine Demba ñëw.
Ndeysaan.
Maa ko dugal ci sama oto.
Cey.
Waaw, indi ko ba fii ci port de Dakar. Ma dugal ci bateau le Lyautey. Ma ne demal Tunisie, ca dëkku buur gi ba.
Waaw.
Nga ramassé ma liñ fa la jëf ci théologie ak Demba dem.
Ndeysaan.
Ba jeexal diplôme yëpp ñu sax ne ko hakaza. Ma jël Demba yóbbu ko Hann Mariste. École Hann Mariste. Mu nekk professeur islamologie ak yàlla chrétien.
Dëgg la.
Ba jeexal mu nga Palmarin. Mooy nekk élimaan boo xam ne tey mu nga ca retraite, te retraite ba duuf na, maa ko seede. Suma doom la. Nii la ñu bëgg Sénégal, Demba Seck mu nga Palmarin. Bo ma mu nekk, ah, papa moom mooy yóbbu woon Tunisie de. Ma ñib si, mu yóbbu ma école catholique Hann Mariste. Mu jeexal enseignement bi, mu nga ca Palmarin. Am na nag retraite bu duuf. Voilà.
Dëgg la, dëgg la Seck. Kontaan nañu, bég nañu lool.
Suma wolof bi dafa xaw a diis nag parce que melu ma nu histoire bi, waaye ba tey rek sentiment yaa ngi ci biir daal.
Wallahi, wallahi, wallahi Seck, wallahi Seck, wallahi Seck. Waaye nag looy dénku nag, looy dénku njaboot gi? Fii mbas mi tollu tamit, looy dénk njaboot gi ndax ñu moytu?
Comme Yàlla jël na ki mu jël ci ñun. Nañu fexe julite ni moom.
Ndeysaan, jullite ni moom.
Waaw, ni moom. Parce que moom dañ ko xamoon mu julite ba dee ci julite, loolu la ñu ñaan Yàlla.
Wallahi.
Ku julite, ku julite, jox nga Yàlla gi dem. Sa soxna gi dem.
Dëgg la.
Sa jëkkër gi dem. Sa xarit gi dem, waaw.
Wallahi.
Loo war a def société ndax nit ñi gën a baax, danga koy def. Bu jaamu Yàlla jotee na nga won leen ne, ha, la ilaha illa huwa wahdahu, du moom kan ñu war a jaamu, foog ñu jaamu ko di.
Wallahi dëgg la, wallahi Seck.
Suma wolof mu xaw a di yéen nag moo tax, waaye bu nekkoon ci séeréer ba ci français kon mu gën a leer. Ndeysaan.
Ceet tet tet.
Waaw, waaw.
Labbe, kontaan nañu, xanaa rek nga tàbbi ci kàddu gu mujj gi.
Waaw, li may ñaan daal
ñaanal réew mi ñu am jàmm, ndax tam dañu nekk ci mbas moo xam ne xaw na jaaxal àddina.
Waaw. Feebar ci asamaan la jógee.
Walla, est-ce que
Asamaan bi lii àdduna si lii Yàlla sax mun na ko def, parce que moom Yàlla moom moom.
Moom moom ñëpp.
Te du juum te du yàqa. Lu mu de, mais dee la ñu gën a ragal, te moom moo ko bugga, bu ko bëggoon du am.
Billaay, billaay Seck.
Te juumul. Kon nag ñu jaamu ko rek, def li ñu war a def, te kon leen ko jaamu ba faw.
Ndeysaan.
Kii tax ñu wax ni xalifa bi, moom dafa jëf ci Yàlla ko ñooñu sédd nañ ko. Te su dee Yàlla dina lay fay, ah, bu ñu waxoon fu mu toll sax ñu ne ko jërëjëf waay, waaw, bu ñu Yàlla wonoon fu mu ne moom ca mbiru Yàlla foofu, ca teraanga jooju la ne, ah, waay, waay, waay sax, boo dee doon dem sax duñ la jooy, waaw.
Wallaay, wallaay.
Xaw ma ndax yéen a ngi suma wolof bu di jabi la. Waaw. Ba tey rek, yàlla na ko Yàlla xare fa moo gën a neexee.
Amin, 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 Seck.
Ñun ñi fi des nag mu may ñu ñu gëm gëm goo tax ne Ku xewle ñu dem taxawal la, fekk la.
Wallaay Seck.
Bu ñu xewle nga ñëw. Ñuy rafetal suñu diggante ngir Yàlla.
Alhamdulilah.
Parce que Allahu ahad, bu ko neexoon nag rien que musulman, rien que chrétien, moom la ne dinay bari. Nañ ko jaamu. Juumul te juumalewul.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Labbe, kontaan nañu. Ñu ngi lay ñaanal tam Yàlla sàmm la.
Amin, amin.
Te jàmmal la bu baax a baax.
Waaw, li ma mi daal mooy suma wolof bu xaw a diis bi, wolofu séeréer ak sa séeréer bi xaw a diis, ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la Seck, bég nañu lool, kontaan nañu.
Waaw kay.
Fu télévision bi soxlaa, tubarkalla, nga bay sa waar, mais nag loolu réew mi yëpp nga ko defal, àdduna yëpp nga ko defal.
Wallaay.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan te sàmm la.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf, jërëjëf Seck, jërëjëf Seck.
Ngeen wér wér le.
Alhamdulilah, jërëjëf Seck. Ndeysaan, mbégtee ngi noonu ak contentement. Ku ne xam ne diggante ki nga xam ne kii mooy Pape Malick Ibou Seydou Boubacar ak L'abbé Jacques Seck moomu, ñu jaxasoo woon lañu. Ndax ku ne xam ne ne islamo-chrétien bi mag ñi ñëwee fi lañ ko fekk, te mos ca yàq dara, dañ ko daan rafetal, te rafetal wàññiwul dara. Di wax ne xam naa ne rek di wax ñi ngi joxe tam sunu njaal ci sëriñ Cheikh As Seck bu Canaba, di ko jaal waa Canaba yépp. Mu nekkoon tamit mag mu yiw te yaru, baax lool, ba pare nag am pédagogique bu yéeme. Mu nekkoon tam ku xam doomu aadama, nekkoon tamit ku fonk tamit li nga xam ne nii moom la ko mag ñi bàyyee, mu nekk ca nag te rafetal ko lool lool lool, ba Yàlla dogal lii mu dogal. Xam naa ni sax Papa Samb, soo nu mënee dégtul lenn ci ay kàddoom, dina nekk loo xam ne tam lu am solo. Nga xam ne adduna bi demal ma ñëw rek la. Di jaale tamit ki nga xam ne kii mooy Tamsir Sakho, Sakho Ilimaan. Moom itam kenn mënul tudd kilifa diine yu mag yi ci réew mi te sa xel tam du tàbbi ci moom, ndax moom tam tubaarkàlla moo fi toogalal sunu baay Ilimaan Sakho mi nga xam ne moom meññ Age Ibrahima Sakho, bokk leen meññ ñoom ñaar. Ñu ngi koy jaal njaboot gi yépp. Di jaal tamit bu baax a baax Badara Mamaya Sène mi nga xam ne tamit moo nekkoon ca Rufisque, moom itamit tubaarkàlla, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Moom daal yàlla na fi yem daal, yàlla na fi yem. Kon Papa Samb, da nga nu indi rek benn élément, nu doo ko tàbbiwaat nag ci beneen kilifa bu nekk ci ligne bi. Bismillah.
Billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil bashar wa safi al musafi fi machari. Jazakallahu ma amee naa sekk, Yàlla fayal na ko. Kàddu yi xam naa du gudd, dañuy commencé ci aay bi nga xam ni dañ ne bu la nattu dalee, muy natt boo xamante ni bi Yàlla dafa dogal nit ku génn àdduna. Ci aay boobu lay commencé ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Man de gëm naa ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti, gëm naa it kullu man alayha faanin. Loolu moom soo ko gëmee rek, bu lii wàccee sa kaw, am naa yaakaar ni du diis, du metti. Yàlla Yàlla fay lu mag ñi. TFM, jazakumullahu xayran, yàlla Yàlla fayal aw yiw ci liggéey bu rëy bi ngeen di liggéey ci biir Sénégal ak ci kër diine yi. Fa tabarakallahu, kër diine bu nekk yéen a ngi fay dugg, dafa liggéey liggéey bu rëy, di wane kilifa yi fa nekk ak seeni jaar-jaar, di wane borom xam-xam yi. Wax dëgg Yàlla, TFM daal, jazakallahu xayran, yàlla Yàlla fayal aw yiw. Kii nga xam ne nag moom la ñuy waxtaane tey, ku neex a waxtaane la, koo xam ni man gëm naa ne Yàlla gërëm na ko. Damay ñaan kay ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom alxuraan, li mu wax ci alxuraan yépp ci ay ngëneelam, Yàlla Yàlla defal ko ko, surtout ko ci biir raw doom bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Man moom dafa nekkoon sama baay, nekkoon sama xarit, nekkoon ci man koo xam ni sori ci sama xol lool. Mu daan ko wax, daan ko jëf, daan ko dox, muy Baay Cheikh Ahmed Tidiane yi. Bi mu mujjee sama kër ak léegi bis bi del seegul, fekk booba kori ga ba léegi damay woo naa ma man dama laa namm, dama laa namm, dama laa namm, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Te man dama ko ñeewante ndax toogaay bi yàgg bi toog di waxtaan ak yow. Fan yi yàggul rek ñi may dégg xam ne li may wax, sama kër la ñëw Thiès, Yàlla xam ne mooy kër nga fay fi laay toog di recevoir ñi may seet. Fa la ñëw na ma, ah, comme que yow dama lay woo ñëwoo, comme que ñëwoo na man ma ñëw. Loolu mu rëy ci man trop, mais sama addiya ak xol bu féex ak xol bu sedd, xam ne lii ak ñaan la ci man, yéeg sama addiya jox ko Baay Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla Yàlla yokk ay leeram.
Muy koo xam ne nag wattu woon alxuraan la, xam alxuraan lool, di ko jàng, di ko jàngale, di ci génn ay xam-xam yuy jëriñ ay doomu aadama, di ci génn ay takk, di ci génn ay yoo xamante ni bi maanaam xale yi sax di xamuñu ko. Loolu magum daara mi nekkoon ci daara yi xam daara alxuraan yooyu xam loolu, waaye xale yi duñu xam yu mel noonu. Kon Baay Cheikh Ahmed Tidiane daal, yàlla yàlla yaatal barsaqam, yàlla ko yàlla tabal àjjana. Ku daan bay daan dunde la, ndax tool yi tool yaa ngi nii daan bay, daana xëy sax li mu am ci tool yi sax ak lam cay financé sax, yaa xam ne lam cay financé sax muy ëpp li mu am ci tool yi, ndax daana ci financé xaalis bu bari. Bu daan ruuj day fay taalibe yaa ngi fi, waaye yërëm taalibe yi sax moo tax daawul santaane am ruuj. Yërëm taalibe yi moo tax daawul santaane sax am ñi daan fay sax ñu koy jël gerte, daan fay sax ñu koy bayal, te daan fay sax taalibe yi ñëw di liggéey ci tool sax mu leen di yërëm ba sax danaan sax man waaye ñii damay ni yërëm, waaye bu ëllëgee damay fay ñu bàyyal ma. Man ko bàyyi sax ñi ay taalibe lañ, lii lañ am ci yow mooy ñëw joxe seen jëmm ba seen ñàkku génn ñu mën a amee njariñ ci biir tool bi. Kon fa tabarakallahu, yal na yàlla fayal ñu ko, yal na yàlla aaral ñu ko. Wax dëgg yàlla Thiénaba tamit li ñu fi duggee mën naa ni yàqu fi dara, yokk na suuf si, yokk na kër yi, yokk na macha allah lu ne yokk na ko ci biir Thiénaba. Axa wax naa kay dañuy innamal a'maal bi niyyati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yéeneen daal yal na yàlla mottali ko ci kan kii nga xam ne fa tabarakallahu moo remplacé Baye Cheikh, nekk nag tey jii doomu Maam Mor Talla Seck, di taw moom Umar Ndaak Seck mu sama Baay Abdourahim Seck. Yal na yàlla jàppale ko.
Ndeysaan, jërëjëf As, sëriñ As mi nga xam ne mooy responsable moral bu Canaba. Moom ngeen dégg kàddu yu rafet yooyu nga xam ne moom la jël jëmale ko sunu baay bu baax boobu nga xam ne dëgg-dëgg mooy sëriñ Cheikh As Seck bu Canaba, xalif général boobu bu yiw bu tedd boobu nga xam ne moom la ñëpp ñàkk. Mu nangu ci nag kàddu yu rafet a rafet nga xam ne fi mu fekkoon xalifa gi daf ko yokk, fi mu fekkoon xilaafa gi daf ko yokk, fi mu fekkoon jàmm ji daf ko yokk, fu mu fekkoon mbokk gi daf ko yokk, fu mu fekkoon teraanga itam daf ko yokk. Te góor la goon goo xam ne benn actualité du ko raw. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal tamit bu baax, yàlla yéeku ci àjjana yu kawe ya. Xam naa ne balaa noo dellu nag dëgg-dëgg ci boobu barab, dañuy seeti nag sunu benn islamologue bu mag ku yiw te baax, moom itamit mi ngi ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Xam naa ne balaa noo dellu nag dëgg-dëgg ci boobu barab, dañuy seeti nag sunu benn islam moom itamit.
Waa Iran.
Waaleykum salaam.
Ah, man de bii nag de wax dëgg yàlla bii de yëpp neex na ma, waaye bii de moo bii de ci ma neex ci la bokk, sama soppe bi lee.
Haaji Garmi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi la ziar di la ndokkeel lu baree bari.
Ñu ngi lay ndokkeel di nuyu sama xarit Youssou Ndour.
Waaw, sa soppee de.
Ah, sama xarit la.
Sa xarita de Iran.
Ah, xam naa ko.
Waaw.
Xam na ko, xam naa ko.
Wallahi yàlla moo koy dogal, yàlla moo koy dogal.
Waaw, sama soppe la, sama xarit la, doomam itam sama jarbaat la.
Ndeysaan.
Sama rakk la, sama doom la.
Wallahi dëgg la, wallahi ndaw.
Barki démb rek ba fi ñëwee, wax dëgg yàlla yar bu baax la ma won foofu.
Ndeysaan.
Recevoir ñu recevoir bu rafet.
Alhamdulilah.
Waaye ñu gërëm waa TFM yépp nag.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Nuyu Sénégal yi yépp, nuyu àdduna bi yépp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñaanal ñëpp jàmm Garmi yu ñu sant la bu baax.
Alhamdulilah.
Xam naa daal sa tur ni Garmi daal Garmi nga.
Waaw, man sama xarit nga, yàgg na. Maa ngi yow nooy bokk daje ca dëgg-dëgg ca Jóob la maire.
Wallaay wallaay.
Ca bësam bu rëy boobu.
Wallaay dëgg la wallaay.
Wallaay wallaay wallaay, tubaarkàlla. Mais xam naa ne balaa noo tabbi ci njaal mi, da nga am benn cër ci réew mi boo xam ne bii yàlla moo la ko jox. Doo fekkee wala mënuloo muñ ñu war a ànd te àndunu. Loolu mënuloo ko muñ. Mënuloo gis tam injustice te tamit dëgg-dëgg te jëfuloo ci. Boobu nattu daal xëy na yàlla moo la ko nattoo. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga Garmi, foo fekk ko soxor, dafa jaarul ci lu métti.
Waaw. Cey.
Waaye ku jaar ci métti métti te bëggoon yàlla génne la ca, boo ca génnee, koo gis ci lu métti nga doo ko yéene.
Seet, dëgg la de.
Boo dégg ñu ne daa soxor rek, jaarul ci lu métti.
Jaar ci lu metti.
Ñun nag dañu jaar ci daara. Te xam nga daara dafa métti.
Lool.
Da nga daj lu ne, danañ la néewal doole, danañ la xañ sa alal, da nga yor dara Magum daara ji nangu ko. Lu ne lañ lay teg.
Ndeysaan.
Waaye yooyu yëpp da ngay bañ pour bëgg ci génn.
Cey.
Soo demee nag ba Yàlla génne la ci, boo gisatee kuñ ko teg, yow da ngay jël palaasam, ndax da ngay yëgaat la nga yëgoon. Muy métti métti booba.
Allahu akbar.
Moo tax Serigne Cheikh daan wax ne boo amee sa doom, fexeel ba mu jaar ci ñaari bërëb. Yóbbu ko daara wala nga yóbbu ko armée.
Armée, dëgg la de.
Parce que boo fa jaaree rek da nga nekk nit ku dëgër. Garme, loolu moo tax man mënumaa gis lu métti.
Ndeysaan.
Mënuma gis ku ñuy néewal doole. Mënuma gis itam koo xam ne da ngay jël sa doole teg ci kaw nit ñi. Man daal li ma gis mooy ñun ñëpp ñu ànd nekk jaami Yàlla, delloo sunu bopp ci Yàlla.
Alhamdulilah. Cey.
Ko tane sa morom nga jàppale ko te xam ne du yow du moom, Yàlla rek a fi ne.
Wallahi muy jàmbaar.
Loolu daal man laa gëm, ci man loolu laay doxee, ci loolu duma ko bàyyi ba ba may dem ci kanam ki ma fi wàcc muy sunu borom.
Alhamdulilah.
Garme, looloo tax ndax ku jaar fu métti, wax dëgg Yàlla doo bëgg lu métti.
Wallaay dëgg, wallaay dëgg la ndaw.
Voilà.
Xam naa ni di bég nag ak di kontaan di wax ne ñàkk nañu ñaari wala ñett sax la ñuy wax, wala bu nu ko dee lim duñu fi jóg. Nu tàmbalee ci ki nga xam ne kii mooy sunu sang bi di Seex As Tijane Seck bu Canaba, mu nekk kilifa diine gu lewet, ak ki nga xam ne mooy sunu sang di Pape Malick, nga xam ne moom sa mbokka, sa xarita, sa soppee, ba xam tamit ak Aj Ibrahima Sakho mi nga xam ne tamit tubaarkàlla moom tam bu yàggul la fi bawoo. Dëgg-dëgg lan ngay dénk réew mi ak tam lan ngay yan seede ngay mën a indi tam ci ñetti gor yooyu le?
Waaw, Pape Samba Diop, defe naa envoyé naa ko benn seede. Defe naa mu ngi ci, jox nañ ko ci, mu ngi ci WhatsApp am, dana ko téye.
Alhamdulilah.
Ay na dana la ko envoyé. Waaye ki may njëkk a wax muy Baye Tafsir Sakho.
Cey.
Baye Tafsir Sakho suma xarit la. Ay njabootam buñ ko déggee duñ ko weddi. Gis nga garme, gàmm gi ñuy organiser Thiès, at mu ñëwee, am na at moo xam ne Baye Tafsir Sakho ñëw na ca ci bett ma.
Waaw.
Keroog macha Allah fala fanaan ca gàmmu ga, moo ko gàmmu, def fa waxtaan ba fajar.
Sa kër ca gàmm ga. Ndeysaan.
Loolu nekk lu ma neex.
Lu rëy la.
Mu am benn doomam bu ñuy Ousmane Sakho itam, daf ko daan wax ne, daf ma daa wax ne dénk naa la Ousmane.
Ndeysaan.
Ousmane nekk sama xarit, lu ma xewle mu ñëw ci.
Ndeysaan.
Donc Baye Tafsir Sakho nekk nit ku baax. Te it maam Alxaaji Abdoul Aziz dafa am lu mu def.
Waaw.
Góor gi Alxaaji Ibrahima Sakho di suñu maam moo daan gàmmu ci kër gi.
Wallahi.
Bi mu demee nag ba nga xam ne nelaw na, ci la maam Alxaaji Abdoul Aziz jël Baye Tafsir Sakho teg ko ci palaasu Baye Ibou Sakho.
Ba Ibrahima Sakho.
Bi mu demee suñu waajur Pape Serigne Mbaye Mansour maintenir loolu, bàyyi ko ci place bi di ànd ak moom muy wéttalam di def la Baye Ibou Sakho doon def ba tey mu wuy ji boromam.
Léegi incha allah. D'accord.
Maam Elimane Sakho la woon. Bi mu fi jógee Baye Ibrahima Sakho la. Bi mu fi jógee Baye Tafsir Sakho la.
Ceet.
Loolu muy jëf yu rafet yoo xam ne kër gaa ngi koy jëflante, muy loo xam ne waa kër maam Elimane Sakho am nañ ko ci kër Seydi Hadji Malick. Parce que nag seen liggéey la, parce que seen taxawaay la. Ko defee loolu moom maa ko seede. Keroog bi mu ñëwee ci gàmmu gi, daf ma ne bi may ñëw tàggu naa sa Pape Serigne Mbaye, moo ne yéen ñëpp dem leen. Keroog Abdou Aziz Mbaye ñoom ñoo ko way, moom moo ko firi. Muy acte bu rafet.
Wallahi ndeysaan. Bu jekk.
War mu fanaan fa. Keroog daf ñu mujj sax jaaxal ndax day mag te indi xam-xam yoo xam ne ñun jàng nañ ba dee xamuñ ci dara.
Alhamdulilah. Est-ce que
Loolu moom wax dëgg Yàlla Serigne Cheikh yi recevoir na ko bay góor gi Tafsir Sakho.
waaw.
Bi mu ko recevoir nee na dañu yendoo waxtaan mook moom ci mu wax ko lettre yi Baye Ibou Sakho bindante woon ci mujj dundam wala ci njëlbeenam yëm doon bind ci sëñ Babacar, mu ne ko danaa dajale yëpp jox la ko.
Ah, loolu xam nga rëy na.
Serigne Cheikh nee na masta dem voyage te indi lu ma li ma gën a bëgg, loolu dana ko jënd indil ma ko, muy góor gi Tafsir Sakho.
Ndeysaan. Wallahi wallahi wallahi.
Kon kooku alhamdulilah élément la ca maamam Elimane Sakho wala boog baayam Elimane Sakho, ñëw ba ci magam Tafsir Ibrahima Sakho, wàcc si ba ci moom, muy taxawaay bu rafet.
Wallahi.
Su dee suñu bàyyi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, moom suma xarit la te mësuñu toog, loolu Yàlla moo ko def.
Loolu waaw, moo tax xam naa ne moo tax xam naa danañu tàbbi léegi nag ci élément bi ñu bokk ko seetaanandoo.
Waaw, waaw kay,
Waaw, ndax loolu dina nekk tam lu am solo.
waaw.
Waaw, bisimilah.
Man nag fii dama am sama chef protocole bopp, mooy Iran Ndaw.
Ibrahima. Moom daal ndongo daara piir la. Moo tax dañuy tooñante rek parce que ndongo daara du màggat. Waaw, ndongo daara du màggat. Waaw, émission yëpp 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 lay suivre, yàlla xam na ko. Tax na ñu sant leen ñoom ñëpp. Iran ñu encouragé ko daara bi mu amee rekk na mu cay jàngale. Bari na ñu ma wax, wallahi ñi ma bari na lu ñu réeroon te moo tax ñu xam ko, parce que njàng du wees. Waaw, njàng du wees rekk. Léeg-léeg sax mu def ko espèce su comédie.
Ndeysaan, dégg ngeen ko mook soppeem bi, xaritam bi, ki nga xam ne kii moom la bokkal ca daara ju mag ja, ndax weddi moom gis bokku ci. Waaye Iran nag dafay nit ku yàlla baaxal, addina yëpp ñoo ko sopp. Kon Iran, bisimilah, bisimilah. Defe naa ne yooyu yan kàddu ngay toftal ci sa soppe boobu ak sa xarit nga xam ne tubaarkàlla yéen ñaar doo leen ñaar kenn ngeen.
Waaw, moom sama sëriñ la.
Ndeysaan.
Sama sëriñ la, sama papa la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Yàlla def mu sopp ma rek. Moom chef protocole la may woowee.
Chef protocole.
Danaa la wax garmi ci sëriñ Pam Malick lu yéeme.
Ndeysaan.
Xam nga yàgg gi amul solo.
Déedéet.
Waaye Pam Malick fexe na ba ñépp a ko sopp. Amul ku koy gis ti doo ko bëgg.
Déedéet, déedéet.
Loolu nag yàlla moo koy def. Dafa am bés bi mu gënee nekk ndaw.
Waaw.
Mu am tailleur bu nekkoon ci kër gi. Sëñ Pape Malick bu lay ñawloo, bu dee da ngay tux, danaan la bul tux ba ba ñaw bi pare.
Laa ilaaha illallah.
Sama yére bu ci tux ba ba ngay pare. Mu am ku mu doon ñawloo nag ci kër gi. Parce que ñun atelier baa ngi nekkoon fii, ñoom mbay dem ñoo fi nekkoon. Ba ci wetu kër sëñ Babacar la atelier tailleur bi nekkoon. Sëñ Pape Malick di ko ñawloo, ne ko nag bu ci tux ci sama yére. Mu ne ko baax na. Bi waa ji di ñaw di ñaw di ñaw di ñaw dem ba xam nga tuxkat bu tàmmi cigarette gar mi dana dem a dem a dem ba xelam day mujj di miir. Waa ji ñaw ba mu yàgg mu dese poos bi rek, poos bee ci des.
Waaw.
Mu war ko ñaw, mu ne naa tux ndax ma mën a gis.
Laa ilaaha illallah.
Bi mu tuxee ba pare nag, yeggali poos bi, daal di paase yére yi indil ko sëñ Pape Malick.
Waaw.
Sëñ Pape Malick di xool garaam bubu bi teg, jël njiit laay bi teg.
Waaw.
Yegg ci poos bi ne ko fii nga tuxee.
Laa ilaaha
Jëlal yére bi, soxlaatuma ko, noonu naa la bu ci tux.
Tet tet tet.
Wallahi Pape Malick def na loolu.
Allah.
Fii nga tuxee ci poos bii. Noonu la geddee yére ba. Sëñ Pape Malick mii def na loolu.
Li for.
Mu nekk nag caatu sëñ Babacar. Te xam nga caat day garaaw.
Lool.
Caat boo ko seetloo muy xooñ ci cin. Ndax mu mujj ci cin la.
Mu mujj ca néeg ba.
Waaw, nitu yàlla nag doomam bi mujj juddu la desoon ci moom ci lu garaaw yépp ci moom lay ne. Mooy sëñ Pape Malick. Nekk bi ci des garmi.
Waaw.
Ñu mën a jàng ci sëñ Pape Malick am kilifa. Góor du jàpp bàyyi la baayam waxoon, mu téye Serigne Cheikh ba dugal ko bàmmeelam.
Tet.
Góor du soppeeku. Foo seen Pape Malick, seen naa sànq ñu koy wane ci abbé yi, ci chrétien yi. Foo ko seen Serigne Cheikh a ko fa yebal.
Wallahi.
Pape Malick du dem fu amul ndigal.
Déedéet.
Foo ko bu Serigne Cheikh wàccee moo koy ubbil buntam, yor saag bi toog ci wetam. Pape Malick xamul keneen. Amul daayira. Amul taalibi. Kenn rek la tànnoon mu doy ko muy Serigne Cheikh.
Cheikh.
Mu topp ci kawam. Ba Serigne Cheikh dem, waaye bi Serigne Cheikh di dem, yebbeeku ne ci biiram. Ndax sëñ Pape Malick mënul nuyoo jamais te nit ñi tàccuwuñu.
Waa mais
mënul ne tëll.
Iran, dama lay may nuyoo bi.
Ah.
Nan tabbi ci nuyoo, ma may la nuyoo bi ñu doo ko jàll.
Waaw kay.
Pap may ñu nuyoo bi.
Assalaamu aleykum.
Cettt. Oh Iran.
Waaw.
Waaw, defe naa ne nuyoo baa ngi noonu.
Voilà.
Wallahi.
Te loolu xam nga lu koy def garmi.
Waaw.
Garmi ci loolu cofeel la rek.
Cofeel.
Nit ñi buñ la soppee loo def mu neex leen. Voilà, nuyoo ba loo wax mu neex leen.
Wallahi wallahi.
Loolu la yàlla defaloon sëñ Pape Malick. Waaye nag gis nga garmi. Ànd ak nitu yàlla dafa am solo.
Lool.
Te it nga jàpp ci bañ a xool feneen.
Góor gi Maxtaar Caam ca Ngaay, Serigne Cheikh dafa dem Ngaay di def conférence. Wax ni ku seddu da ngay gëmm. Maam Maxtaar Caam ni ko si. Mu ne ko labbayka, mu ne ko nee naa patuus.
Patuus dootuma xool.
Serigne Pape Malick patuus la def.
Ceetetet.
Gisul kenn ku dul Serigne Cheikh. Bañ na ko ba waxtaanam boo déglu. Serigne Cheikh Tidiane Sy daan na wax nangam. Comportement Serigne Cheikh, yaru Serigne Cheikh, dalu Serigne Cheikh, lépp a ngi ci sëñ Pape Malick. Donc mu jàpp Serigne Cheikh bawu ko. Ay doomi Serigne Cheikh ñoom maam Maodo, xam nga sëñ Pape Malick amul doom bu góor gar mi, amul doom bu góor, doomi jigéen rek la yor, ñoom Fatima. Amul doom bu góor, waaye maam Maodo taxaw ne ñoom ñu ne ko ñun ñooy say doom. Xam nga nit mën na bañ a am doom jur ñëpp, nit mën na am doom te du jur kenn.
Te du jur kenn, dëgg la de.
Loolu yàlla defal Serigne Pape Malick, muy nit ku baax, di nit ku yaatu. Gis nga bi Serigne Abdou nelawee, xam nga kër sëñ Babacar lu ñuy dépense par weer?
Waaw.
Ñu ngi dépense un mois 1 500 000 par an, par mois.
Par mois.
Par mois 1 500 000.
Allahu akbar.
Ceeb bokku ci de. Diwlin bokku ci. Dara bokku ci, ndugg rek 1 500 000 la.
Allahu akbar.
Bi Serigne Abdou nelawee, ba ni Pape Malick tëgg alxemes, 1 500 000 yi dakkul. Mu yor waañu sëñ Babacar, loolu ku sant si lekku ci. Déedéet. Pour taalibe yi ñi tumuranke, 1 500 000, soxna Daba Mbaye ak may dégg.
Wallahi.
Ci loxoom lañ koy teg ba ni mu tëdd, dara manqué wu ci. Su jotee mu yebal Moustapha doomam, muy bu sëriñ ab, wala mu jox mbaykan bi nekk ak moom ne ko joxal soxna Daba, ne ko dépense waañ waango. 1 500 000.
500 000.
Ceeb bokku ci, diwlin bokku ci, noonu la yore. Njaboot gi ku am problème ci moom ngay dem.
Cey.
Li mu fi nekk, li muy gàtt gàtt yépp, dara sooxewul.
Dara.
Dara taxawul. Dara tagul ndax taxawaayu sëñ Pape Malick. Moo tax njaboot gi, wax dëgg yàlla, am na ñu yëg-yëg ne am na ko manqué ci ñoom.
Alhamdulilah.
Ñëpp ko am yëg-yëg boobu. Waaye nag yàlla moom lu ko neex lay def.
Wallaay wallaay.
Baayam da daan wax ne sëñ Babacar Garme da daan wax ne boo gisee olof bu deelee mu métti, dañ koo dénk mu defe ne moom moom.
Ndeysaan.
Te nee na ndénkaane ku ko jaawaleeg moomeel, buñ ko jëlee mu naqari la.
Wallaay wallaay.
Moo tax sëñ Pape Malick, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, moo Serigne Cheikh jaaxal nañ nit ñi. Serigne Cheikh moment bi mu demee kenn foogu ko ci woon.
Wallahi.
Sëñ Pape Malick fi mu demee kenn foogu Sénégal yi yëpp la bett.
Wallahi.
Ñëpp la bett. Bi ci des dundam li muy gàtt yëpp dox na lu bëree bëree bëri. Benn nisar rek laa gis bu mu tudd te defagu ko woon.
Waaw.
Mooy waa Medina Gunaas yi waxoon na ne dina dem ndokkeli gërëmi sëriñ ba ci benn ak acte bu mu def.
Wallahi.
Mu ne dinaa fa dem incha allah.
Seetal.
Boobu rek la mottaliwul.
Ndeysaan.
Yàlla far ko fi jëlee. Te xam naa njaboot gi danañ ko mottali incha allahu taala.
Alhamdulilah. Wallahi.
Ndax sa kilifa lu mu sumb, bu demee war nga koo fóodu weer ko, xam naa loolu danañ ko mottali.
Ndeysaan.
Waaye daal ñu ngi koy jaale garmi Sénégal yëpp.
Wallahi.
Ñàkk nañ ko yaatu.
Yaatu.
Ñàkk nañ ko am jàmm.
Wallahi.
Ñàkk nañ ko bëri jàmm. Ñàkk nañ ko mën a defar.
Wallahi.
Ñàkk nañ boo ñëwoon Tiwaawan bu fi nekkee. Wallaay buntam duñ ko tëj, ku ñëw da ngay dugg.
Seetet.
Kenn du tëj bunt bi.
Wallahi.
Ku ñëw dugg, da ngay xale yu jigéen ne papa dama bëggoon ñu photo, mu ne ay ca ay ca nga ñëw photo. Xale yu góor yi ku ne am na photo sëñ Pape Malick. Ndax yaatoom, ndax baaxam. Su dee lekk, maa ngi fàttaliku bés ma ñëw parce que man bu ñu paree ziar bi, maa ko yóbbu ba ci otoom.
Cey.
Ñu pare ziar bi, ma ànd ak moom ba ci otoom. Ñu ñëw fekkuñ fa chauffeur bi.
Waaw.
Ñu naan anamu anamu anamu, ñu di ko téléphoné.
Waaw.
Ma wax nañ ko indil chaise, ñu indi chaise bi.
Waaw.
Ma ne ko papa toogal, mu ne mu waa Ibrahima xanaa dooy def entraînement?
Waaw.
Man damay entraîner de. Waaw.
Ndeysaan.
Ma ne ko mais papa toogal, taxaw bi day yàgg. Mu ne ma, mu déy ma, mu xëcc ma, ma sëgg, mu ne ma gor yàlla yëpp taxaw ci naaj wi te ma tax ti gënuma leen.
Waaw.
Ndax xel nangu na ma toog ñu taxaw?
Xoolal loolu waay.
Seetal boobu gis-gis.
Seetet.
Mu ne ma xoolal gor yàlla yëpp taxaw ci naaj wi ndax man te gënuma leen.
La ilaha
Ndax bokk na ci xel man ma toog ci sées ñoom ñu taxaw tiim ma.
Billaay billaay billaay, xoolal loolu.
Xam nga ne kii xam na luy nit. Garmi yooyu yombul.
Déedéet.
Waxuma la maa ko dégg de, maa ko fekkee laa wax.
Maa ko fekkee mbay.
Maa ko indilul sées bi. Waaw, xalifa.
Jaañ ak may dégg.
Seetet.
Njabootam la, maa indi lu chaise bi ñu indi ko.
Seetet.
Ma ne ko papa toogal, taxawaay bi daa métti. Mu ne ma ëpp naan Ibrahima.
Laa ilaha.
Gori yàlla yëpp taxaw ci gënuma leen.
Allahu akbar.
Te ma tax leen a taxaw ci naaj wi. Ndax xel nangu na ma toog ñu taxaw?
Ah, lii de foor na trop.
Ma ne ko kon baax na. Fa lañ taxaw ba chauffeur bi ñëw, merewu ko, gëddu ko, dalul ci kawam, daa ree rek. Daal ma ubbil ko mu dugg toog, ma tàllal mu ñaanal ma ci gars yi départ.
Ndeysaan.
Seetal boobu façon.
Ah.
Kii da ngay gis benn nit boo xam ne gar mi.
Lu raar la.
Iran day ñëw, chauffeur am yéex a ñëw, mu gëdd ko. Foo nekkoon bu ma fontoon nangam nangam.
Maa la ko wax. Wallahi mën naa jaar sax dàq ko mbay.
Waaw, mën nga fa jaar safar ko dàq.
Wallahi.
Waaye gis nga sëriñ bi dama ko ne toogal, mu ne waaye Ibrahima yi itam gori yàlla yëpp taxaw ndax man ti gënuma leen.
Allahu akbar.
Est-ce que xel nangu na ma toog ñu taxaw?
Boobu jàngale rek doy na sëkk.
Am na benn kilifa gu ma sa wax ak moom. Gar mi ne ko, mu ne man de li ma jaaxal, Chaise bu Cheikh Tidiane ne du ca toog.
Waaw.
Est-ce que Pape Malick war na caa toog?
Allahu akbar.
Xilaafa gi de jaaxal na ma.
Te
Chaise bu Cheikh Tidiane toogul, Pape Malick du ci toog.
Waaye Iran, ndax baat bi Ndax baat bi peese nga ko.
Seetal li. Seetal lii gar mi.
Laa ilaha illallah.
Chaise bu Cheikh Tidiane ne du ci toog.
Laa ilaha.
Est-ce que Pape Malick war na cee toog? Du ma ci toog.
Te.
Moo tax naka mu Dem na fekki magam.
Allahu akbar.
Tey Serigne Cheikh lañ ko wufal, nam ko boote woon ci dund bi, noonu la ko bootee ca bàmmeel ba.
Allahu akbar.
Ñoo bokk fu ñu tëdd. Ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu tëdd parce que ñoo ànd ci àdduna ba ànd dem seen bàmmeel. Yooyu gis-gis yu rafet. Man nettali la ko, bëri na foo néew na foo ko gis gar mi.
Dëgg la.
Seetal tey boo demee ci liggéeyukaay, yow yaa ngi ci TFM.
Wallahi.
Yeneen télé ngi fi, yeneen ministère yaa ngi fi. Foo dem ña fa ne ñu ngay xeexante. Ñii ngay liggéeyante.
Wallahi.
Ñii ngay boolante.
Wallahi.
Serigne Pape Malick moom di xalaat sama kilifa. Siis bu mu waroon na toog wala bu mu toog ba wàcc ko. Ndax teggin la ma toog ca man Pape Malick.
La ilaha. Xam naa ne daal Iran Danañu daje ci daje bu yaatoo yaatu.
La béyka. Incha allah.
Ndax xam naa li ni ci dënn bi te tubaarkàlla jëm ci Pape Malick ak ñu ak ku mel ne Cheikh Ahmed Tidiane ak Al Maktoum. Xajul ci benn guddi. Kooku nag dëgg-dëgg incha allah danañ la ci woo.
Waaye nag bala maa tàggatoo.
Waa, balaa ngaa tàggoo tamit.
Waaw.
Dinaa la jox sa yóbbante xarit.
Waaw.
Sa soppe, ndax léeg-léeg ñu daje ci tànt. Nga tudd ma tudd ko. Muy Baye Cheikh Pape Cheikh Diallo.
Waaw.
Ne mi ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan, yàlla sàmm la.
Ku yaru.
Ne ni nga ko soppee noonu la la soppee.
Wallaay dëgg la.
Wallaay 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 wallaay.
Wallaay.
Bisimilah.
Pape Cheikh Diallo dafa yaru.
Wallahi.
Bëri kersa. Gis nga li muy def yëpp kersa kese la.
Ndeysaan.
Bokk nañu liggéey, musul bu ma fekkee samay studio. Day sukk ci suuf di wax ak man.
Wallahi.
Du mbaaxam la, mais yow xam nga ne Iran du dara.
Ndeysaan.
Waaye moom mbaaxam la.
Wallahi ndeysaan.
Nekk nit ku yiw. Nekk nit ku yaatu, ku bëri jàmm, day ree rek.
Day ree rek wallahi.
Bés mas na ma recevoir ci rajo bi ci kaw, ma ñëw mu ne sama taalibe laa woo. Damaa bëgg mu tari li ma ko jàngal.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la daan wax.
Ndeysaan.
Waaye tabaarakallaahu ku baax la.
Wallahi wallahi.
Ku yaatu la.
Ndeysaan.
Dégg naa mu wax ci nu mu tuddati quartier général.
Quartier général.
Mu ne ah Iran de ba ma koy xam.
Waaw.
Daawul fayeeku.
Daawul fayeeku.
Tontu naa ko ci benn émission, ma ne ko la nga xamoon moo fi ne.
Ba tey jógu fi.
Ba tey jógu fi.
Seetetetet.
Ma ne ko la nga xamoon ba tey moo fi ne. Du ma tàllal loxo ci fayeeku télé. Du ma ko tàllal ci rajo. Du ma ko tàllal ci daara sëñ Babacar. Du ma ko tàllal ci conférence. La Pape Cheikh Diallo xamoon moo fi ne.
Moo fi ne, jógu fi.
Lu mu leen wax ci man dëgg la.
Alhamdulilah.
Waaw, lu mu leen wax ci man dëgg la.
Jëgale kontaan.
Pape Cheikh Diallo ku baax la.
Kontaan nañu. Kàddu gu mujj gi Iran.
Kàddu gu mujj yi dama ko dencoon.
Waaw.
Xam nga sëñ Pape Malick kan moo ko ñàkk?
Waaw.
Xalif général di Tidiane.
Wallaay ci lu wér.
Sëñ Babacar Sy moo ñàkk xaritam. Moo ñàkk wéttalam. Moo ñàkk jarbaatam. Moo ñàkk njabootam, ndax tariixa bi njaboot la ci, mooy xalifa bi.
Mooy xalifa bi.
Jarbaatam la. Njabootam la. Wéttalam la. Xaritam la.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar bu ñu dendaan boo seetaanee.
Wallahi.
Dañuy tooñante di ree rek.
Billaay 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 billaay.
Gàmmu Tiwaawan avant Pape Serigne Mbaye di doon xalifa bi. Bu leen ba sëñ Cheikh di yabal sëñ Pape Malick jumaa ju mag ja.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar dañuy nettali seen démb. Fa ñu jaar ak yañ daan def ak Mu nekk yu neex.
Ndeysaan.
Njaboot gi yëpp di bég.
Mais Pape am na fu ñu saafonte ñoom ñaar.
Xam nga moo gën ñaari kilifa toog, ki jëm gauche, ki jëm droite.
Boo ko
Kon damay wax ne Pape Serigne la ñuy jaale, moo ñàkk ci tarixa bi njabootam, moo ñàkk jarbaatam, moo ñàkk itam xaritam, moo ñàkk léppam. Bi Serigne Abdoulaye Sy nelawee bañ tëral ko, Serigne Pape Malick def ne Pape Serigne Mbaye, sa jarbaata ngoog, jullee ko.
Cey. Cettt.
Déglu nag Pape Babacar lim def moom itam. Pape Serigne Mbaye daaw ci gàmmu gi, dafa jël Serigne Mbaye Abdoul Aziz ne ko demal ci jumaa yi sëñ Babacar sa turandoo, nga wéttali Serigne Pape Malick mi sunu maam.
Waaw. Cettt.
Bi ñu ñëwee ñoom ñaar ñuy buuxante, ñaanal, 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 ñaanal. Moo tax bi mu nelawee, Pape Serigne Mbaye bi mu ñëwee moom itam xalifa bi daf ne Serigne Mbaye Abdoul Aziz jullee ko,
Waay wallahi.
ndax wóolu naa la.
Cey.
Nga xool jëf yu rafet yooyu. Moo tax man damay wax dem ba léegi, ñi may laaj dama naan leen moom moo ñàkk wéttalam, moo ñàkk xaritam, moo ñàkk soppeem, moo ñàkk jarbaatam, moo ñàkk léppam.
Wallahi. Xaritam. Léppam. Wallahi.
Kon ñu ngi ko koy jaale, di ko jaale seen adduna bi yëpp. Fa tabaarakallaahu, garmi di leen ko jaale. Sa émission am na solo.
Ndeysaan.
Dégg naa abbi li mu wax, dégg nañ ci lool.
Alhamdulilah.
Ndax itam nit amul lu dul kilifaam.
Wallahi.
Ku ca wax lu rafet nga bég.
Dëgg la.
Te abbi moomu suma wóllëre la. Ñaari buñ daan def islam au chrétien ñu war ci waxtaan, man ak moom la ñuy boole.
Cey.
Waaye fu ñu daje maag abbe, bu ma waxee ba yeggal, day ñëw ne tamponné naa ko, pare naa ci.
Waaw.
Li Ibrahima wax laa wax.
Ndeysaan, ndeysaan. Cey.
Noonu la ñuy doxalee, fu ñu daje du wax. Loolu moom yàlla def na ko suñ diggante. Kon garmi jërëjëf.
Alhamdulilah. Kontaan nañu.
Nuyul ma suma xarit Youssou.
Wallahi.
Nuyul ma sama jarbaat Birane.
Birane.
Nuyul ma waa télé bi TFM yëpp.
Ndeysaan.
Nuyul ma nag Pape Cheikh Diallo bu baax.
Wallahi.
Ne ko ñu ngi koy encouragé, na gën a góorgóorlu.
Alhamdulilah.
Xam ne rek mu ngi ci yoon bi. Te olof day wax ne ko boot bukki xaj baw la.
Xaj baw la.
Moom nag yàlla dimbali ne ko ba xaj bawu ko, ndax ñëpp a ko sopp.
Wallahi, soppi
Yow moomu noonu nga mel. Am na ñoo xam ne amuñu noon. Man gis nga bu ma nit ne ma sa noon yi ma coupé la, booy wax téléphone ba naan ma noon rek ma ne la karaj. Waaw, nit du bëgg noon.
Wallahi dëgg la.
Ndax noon dañ koy tal, nit ku baax du tal noon.
Dëgg la.
Ndax li lay xaar ci àdduna boo ko bëggee def doo tal ay noon.
Billaay doo ko tal.
Waaw, doo tal dara, da ngay tal li sa kanam.
Billaay.
Yàlla yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amiin.
Feebar bii fi nekkit, ki ko wàcc muy sunu borom, yàlla na ko yéegal.
Amiin.
Feebar yi ko fi jiitu it yàlla na leen yéegal.
Amiin allahumma.
Xol yi ñu boole leen.
Cey.
Te rafetal sunuy wax. Te ràbb mag ñi liñ fi bàyyi woon ñu raxasal ko ba mu set, te bañ wax yu ñaaw. Réew mi wax yi ñaaw na. Te it ba bokkul ci aaday réew mi.
Déedéet.
Bokkul ci aaday mag ñi.
Déedéet.
Mag ñi bindante xasida lañ daan def.
Wallahi.
Di wayante, di taggante.
Wallahi.
Looloo fi amoon démb.
Billaay.
Kon nag dara waru ko yàq ci àdduna. Kon nañu góorgóorlu bu baax, defaraat waxin yi. Ci góorgóorlu. Sant yàlla sunu borom, ndax réew mi ñoo ko bokk. Loo xam ne bu yàqu nga bokk ci, bu baaxee nga bokk ci, yàlla na baax.
Alhamdulilah. Wallahi.
Gar mi jërëjëf.
Kontaan nañu.
Kontaan naa bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay sant nag di la gërëm.
Ndeysaan.
Kontaan nañ ci yow, ndax maa ak yow moom ay gaañ lañu.
Ay waay lañu.
Waaw, ay waay lañu.
Ay waay lañu. Am na benn photo boo xam ne ñoo ko ànd. Ma nga sama kër, tubaarkàlla tubaarkàlla. Te foofu dëgg-dëgg photo sama soppee rek laa fay def. Te yow ci nga bokk. Yàlla na yàlla sàmm la.
Léegi nag Pape Samba nee ko.
Waaw.
Sama émission, sama Pape Malick boobu mu tegoon na ma ko tegal ba mu jeex.
Ndeysaan.
Maa ngi koy déglu nag, maa ngi nii du ma coupé, dama koy xool.
Incha allah incha allah.
Maa ngi ne ko Pape Samba na ko teg.
Wallaay, kon noo ko déggandoo Papa Samba.
Matu sax 2 minutes, matu sax defe naa une minute.
Waay, nee na léegi lañ koy teg bu neexee yàlla.
Waaw, ne ko Pape Samba na ko dugal, maa ngi koy xool nag.
Jeena jeena ndeysaan. Iran mu baax maa ngi noonu, yiw lool tubaarkàlla. Ba pare xam-xam bu rafet bi ko yàlla jox mu di ko bokk ak doomu aadama yi. Dama ko fekkoon Thiès ànd ak Ulimatu Jum mu baax ma. Waaye ba ma ko fekkee ma ne kii de bu ñëwee ci Cap-Vert, waa Cap-Vert yëpp dinañ xam ne am na islamologue bu mag boo xam ne bii wàcc na ci Cap-Vert. Kooku mooy Iran Ndaw. Kon maa ngi ndokke tam Adja Kala Mbay, di ko ñaanal jàmm lu baree bari, mi nga xam ne mooy mbokkum Daba Mbay tubaarkàlla, ñu bokk séq waañ wa. Moom tam maa ngi ko ñaanal yàlla guddal fanam, sàmm ko moo kerakam yépp, di ko ñaanal jàmm lu baree bari. Kon xam naa dañuy tàbbi rek ci élément bi balaa noo dellu si waxtaan wi.
Man nag fii dama am sama chef protocole bopp, mooy Iran Ndaw Ibrahima. Moom daal ndongo daara piir la, moo tax dañuy tooñante rek, parce que ndongo daara du màggat. Waaw, ndongo daara du màggat. Waaw, émission yëpp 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 lay suivre, yàlla xam na ko. Tax na ñu sant leen ñoom ñëpp.
Iran ñu encouragé ko daara bi mu amee rekk na mu cay jàngale. Bari na ñu ma wax wallahi ñi ma bari na lu ñu réeroon te moo tax ñu xam ko, parce que njàng du wees. Waaw, njàng du wees rekk. Léeg-léeg sax mu def ko espèce su comédie, waaye rek njàngale la. Waaw, njàngale la ci biir njàngale noonu la mel. Nooy fexe ba ki ngay jàngal.
Ndeysaan, loolu moo lay wan ne baay ak doom xaritoo gi yàgg na, taalibe ak sëriñam xaritoo gi yàgg na, ànd bu jekk bi tamit tubaarkàlla yàgg na. Waaye lépp woyof rekk moo koy lal ak soppante ak bëggante ak ànd te yàlla tax. Waaye am na beneen soppe boo xam ne bi mi ngi ci ligne bi. Nee nañu daal dëgg-dëgg ci kilifa yi tamit nekk ci réew mi di ci def lu baax ci la bokk, bëgg loolu réew mi, moom tam nañu ko jël. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Amadou.
Maa ngi laa ziar El Hadj Madické.
Man it maa ngi lay ziar di la nuyu bu baax.
Ndeysaan.
Te di la bége bu baax a baax. Bëri na du ma lay seetaan.
Wallahi.
Seetaan ci nabiir ak si waxtaan yu bëri. Nga koy wax dëgg yàlla ba gis waxtaan yu am solo yi nga def.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Kon ñu ngi la seen ndokkeel bu baax a baax, ndax réew mi kat ñëpp ko bokk, nekk ci am sa wàll. Su ñëpp doxalee seen wàll rek, incha allah réew mi dina jëm kanam. Kon yaa ngi taxaw, yaa ngi doxal sa wàll bu baax.
Alhamdulilah.
Kon yàlla na ko yàlla yàggal.
Amin.
Yàlla jëmale la kanam bu baax.
Amin ñang. Ah président, defe naa ni réew mi tabbi na ci ay tiis yu baree bari, lépp nag nekk ci ndogal sunu borom, te yàlla nag mooy seet lu ko neex mu def ko. Waaye daal yan kàddu nga nu mën a indil sunu kilifa yi nga xam ne nii moom la ñu ñàkk te réew mi yépp dëgg-dëgg am ci tawatu biir?
Wax dëgg yàlla tiis bu metti, waaye nag yàlla mën na la teg lu la metti, waaye du la teg lu la naqadi mukk, ndax jaam warul nangu lu dul dogalu yàlla.
Ndeysaan. Ndogal sunu borom wallahi.
Nangu nanu dogalu yàlla, metti na, waaye naqadi wunu.
Alhamdulilah.
Jële na fi ay kilifa yu baax.
Wallahi.
Ma jëkk si ki nga xam ni ñëpp a xam suñu diggante, ñëpp a xam. Ba démb rek maa ngi génne bataaxal buy wane ni maa ngi jooy ba tey sama xarit, sama sëriñ, ndax moom sëriñ Cheikh Tidiane Sy moo nu boole.
Cey.
Mooy Pape Malick. Ba mu nu boolee ba tey dafa jël loolu def ko man ne ndigal luñ ko jox sama jëmm ji. Yàlla xam ne mujj na sax dafa ma daan wax ni ma Madické doo bul ñëwati, man dan ma jox ndigalu ma lay nemmeeku. Yow soo ma seet see rek na doon circonstance exceptionnelle, mooy Tabaski jot wala Tamxarit jot wala Kori jot, ma dem ziyaare ko këram. Waaye li des yëpp mooy toog rek ni dërëj sama buntu kër, du ma yëgal ñëw ni ma damay doon ñëw di la nemmeeku, ni su ma la fi fekkul nga xam ni ñëw naa fi, su ma la fi fekkee ñëw naa fi.
Cettt.
Dañu yàgg lool. 1994 bi ñu koy arrêté, maa doon avocat am. Mu nekk koo xam ni nitu yiw la, ndax yiw rek lay wax, yiw rek lay dox.
Cey. Alhamdulilah.
Nee naa leen moom dafa am élégance. Élégance si jaamu yàlla sax dafa ànd ak élégance bu mu koy defee.
Élégance c'est important. Dëgg la de.
Si wax ak nit daf koy def ak élégance. Waaw, si jàngale daf koy def ak élégance. Xam na am na ñoo xam ni daanu jàngale waaye daanu yóbbu sa fit. Suñu yóbboo sa fit, lan lay wax sax dootuloo ko dégg.
Dootoo ko dégg wallahi.
Pape Malick dana la ko waxin waxin woo xam ni la ko yàlla bëggee noonu la la koy waxee, waaye dana la ko waxee ba mu dugg la te du yóbbu sa fit.
Cettt.
Parce que sëñ Pape Malick véritable pédagogue la, nit ku liggéeyal société am la.
Alhamdulilah.
Waaye nag liñ koy jëkk seedeel mooy amour fusionnel bi, li nga xam ni dafa mal ne yàlla bi mu koy sàkk Serigne Cheikh la ko sàkkal. Mu jël léppam jox ko Serigne Cheikh, njabootam ak léppam. Tey falaa yendu, maa ngi fàttaliku doom ji rek, doom ji jigéen ji bi nga xamee ni dañu arrêté Pape Malick, doom ji dafa ni ko papa jooyunu, ndax ki tax ñu arrêté la mooy ki nga xam ni moo la def gannaaw yàlla ni nga mel nga mel ko. Kon soo jaayee sa lépp ngir moom, ñun njaboot gi dañ see ànd nekk sa wet.
Cey.
Fatima doomam ji tudd Fatima si, loolu la bindoon. Wal Fajri moo génne woon bataaxal boobu. Jamono yooyu bëriwul woon ay journaux, bëriwul woon ay journaux. Wal Fajri booba mi nga am moo génne lettre boobu, mu bind ko papa bu si biir kaso. Kon Pape Malick borom xam-xam la, Pape Malick borom jom la.
Cey.
Pape Malick jox léppam jox ko Serigne Cheikh, waaye nag noonu la ko Serigne Cheikh bëggee.
Xaw ma ñaata yoon laa wér ak Serigne Cheikh. Mooy wax cofeel bu mu am ak yërmande bu mu am si Pape Malick ak taxawaay bu Pape Malick am si moom. Diggante yooyu mën naa si seede de. Pape Malick fi nekk wax na ko fa. Xadara bu mujj bi yii rek bi mu def, bi mu demee si stade Amadou Barry, mi ngi wax ni Madické mii képp man ak moom la sëñ Cheikh mayoon ñu koy fekk si biir néegam mu nekk en pyjama. Loolu seede na suñu diggante si lu bëri.
Loolu for na. Est-ce que
Pape Malick nit yiw la, nit ku am solo, ñëpp a koy jooy nag. Du doon tijaan bi mukk, du doon murid bi mukk, du doon jullit bi mukk, waaye sénégalais yi ak képp koo xam ne daje nga ak moom, da nga koy sopp, da nga koy bëgg.
déedéet.
Yàlla moo defoon mu doon nitu yiw, nitu yiw si wax ji, nitu yiw si solo bi, nitu yiw si man def, si man defal teraanga.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Tey rek laay wax bi ma demee si dëkk bi ni wóor na ma li mu bàyyi ak njabootam bi suñ ko seetee du am solo.
Ndeysaan.
Pape Malick mbaax ga nekk sëñ Cheikh, yéwoon ga nekk sëñ Cheikh, lu mu am joxe naka, lu mu am mosul.
Lu mu am da koy joxe.
Pape Malick mosul nangu dégg kuy jàmbat si wetam.
Cey.
Yàlla xam na ni ànd na ay yoonu yoon muy dégg kuy jàmbat. Mu toog ba yàgg saa di ma sama oto de li si nekk bëriwul, ni ma loo am foofu, ma ni ko denc am na lu ma gànnaay, ma jox ma, ma jox ko, te xamu ko sax, te xamu ko sax, te dégg na rek nit ki toog di jàmbat.
Ndeysaan, ndeysaan. Cey yàlla. Cey
Min ma lan moo gën metti ma dikkee si gor goo xam ni waroon nga man faj sa soxla, waaye Yàlla indi defit woo xam ni doo ko man faj soxla, da ngay obligé soo mënul tàllal loxo da ngay toog rek di nekk jaam boo xam ni Yàlla baaxal na ko mu faj sa soxla.
Wallahi. Cey.
Loolu moo ma ko wax.
Wallahi.
Boroom jukko yu rafet la, boroom jukko yu rafet la. Du kenn koo xam ni Sénégal gii dana la wax ni la Pape Malick mas na ma wax lu ma blessé, Pape Malick ma wax mas na def jëf ju ma blessé.
Déedéet, déedéet, wallahi.
Déedéet, kooku boroom yiw la, boroom yiw la.
Ndeysaan.
Déggal Serigne Cheikh ba mu mat sëkk, jox ko boppam, def ko waaju ba mu gisatul ay waajuram. Te nag waajuram yépp a ko bëgg. Suñu Abdou Aziz Sy Junior moo ma nettali si boppam bi Pape Malick nekkee kaso, dama gisee ak moom di ko wax ni que Pape Malick si jàmm, doon ko jottali ay nouvelle Pape Malick.
Wallahi.
Mu wax ma ni ma Pape Malick de lu ma man def mu génn, dana def mu génn, ndax bii kat bii dama gis sama yaay gëj naa ko gént, waaye dama ko gént. Bi ma ko géntee mu ñëw jub si ma, bi mu ñëwee jub si ma, lu ma jëkk laaj ana Pape Malick. Ni ma booba maa ngi nakk-nakkal, xaw ma rus naa ko wax ni que mi nga sa kaso ba, ni ma min fa la gént ga yam ma yeewu.
Allahu akbar. Xamoon lu koy wax.
Ni dafa mal ne sama yaay dafa ñëwoon di ma soññ si ay mbiram.
Seetet seetet.
Yooyu yëpp dund naa ko ak ñoom. Ñooñu nag dañu dund lu yàgg, ñu boole ma seen bopp, bëggal ma sama bopp. Pape Malick amul benn sama benn xew di xewu jàmm, di xew boo xam ni tiis la te ñëwul fekkloo ko sama kër gi. Su dee Ndax la ak fu mu mën doon dafa ma fay fekk. Noonu la koy defee sa Touba. Barke démb rek sëñ Aliou Mbacke yemul si levée du corps bi, waaye daf ko gunge ba Touba ba nu ànd, ba nu denc ko ba pare moo soog a dellu si.
Cey.
Yooyu yëpp damay wane ni nit koo xam ni boroom jukko yu rafet la, nit koo xam ni boroom xam-xam la, waaye mu am pédagogie, am intelligence, am élégance boo xam ni xam-xamam su la koy jàngal danga say jëriñu lu bari.
Xoolal loolu waay nu mu rafete.
Nit koo xam ni l'islam bi la fi nekkoon, waaye nag humaniste la, nit ci boppam la bëggoon, nit ci boppam la bëggoon. Yàlla nanu ko Yàlla fayal, Yàlla nanu ko Yàlla fayal.
Amin allahumma.
Moom lu ma wax ci moom, wax dëgg Yàlla damay bàyyi lu bari, mënoon naa leen téye ci télé bi di leen nette ay xisa yu bari yoo xam ni man ak moom ak sëñ Cheikh dañ ko dund.
Ndeysaan. Wallahi, wallahi, wallahi.
Waaye nag xam naa ñi bëgg dugg dana bari lool. Tey nag bésu tiis la aussi, ndax maa ngi nii, maa ngi jëkke ci waa kër Tafsir Sakho. Moom it nit ku baax la, nit ku am solo la, nit koo xam ni boroom xam la xam la, waaye boroom yiw la, wayaf.
Seet. Wallahi. Dëgg la.
Maa ngi lay nettali ci moom benn xisa boo xam ne rek dana tax nga xam nit kooku mbaaxam fan la toll. Sama waa kër yi dañu nekk Maroc doon fa jàng.
Waaw.
Tabaski jot ñu ñëwal leen ay yére, tabaski wala korité, ñu ñëwal leen yére, bëgg leen ko yónnee.
Seet.
Ma fàtte ko teel joxe ban ne gannaaw suba la, gannaaw suba la, may soog a jaaxle. Ku ma laajtee lin ma dem na.
Cey.
Ma ni naa dem aéroport. Su ma demee aéroport danaa fa daje kenn.
Waaw.
Ma ñëw salon d'honneur toog fa, mu fekk ma fa. Waaye ma ni ah, ñu nuyoonte waxtaan ak yépp, kaf lu yàgg. Ma toog ba yàgg saa min ma waa ma dikkee looy wut fii? Ma ni ko man kat dama doon wut kuy dem Maroc ku yóbbu sama doom yi yóbbante yi, waaye yow bi ma la gisee rus naa la jox mbuus Nga koy téye di ko yóbbul ay xaleel. Mun ma mu foqati ko sama loxo. Di ma tegal sama loxo, maa leen koy yóbbul.
Allahu akbar. Seet
Kooku aussi nit ku baax la, nit ku am xam-xam la, nit ku sell xam-xam la, di nit ku yiw, nit ku yiw, di nit koo xam ne aussi am naa jàmm ñëpp.
loolu woyof la, woyof la.
Tey laa jóge si waa këram, bokk ak ñoom tiis ba.
Ndeysaan.
Jóge léegi Canaba. Canaba aussi ka fa jóge di nit ku baax. Bañ nañu ba liñ ko daan tudde boroom alxuraan. Moom yàlla nan nu boole woon.
Wallahi asek borom alquran, wallahi wallahi.
Dafa am sama benn client boo xam ni dafa amoon problème Kaolack, ma dem di ko layool, ndeke taalibeem la. Fan ngay gisee sëriñ boo xam ni danoo layool sa taalibe, nga jug sa biir daara dem ba sa biir tribunal ba di fekke layoo ba.
Seet
Ba ma layoo ba pare, mu ñëw woolu ma, ñëw ni ma: yow kat nii, yow kat ku baax nga kat, di ma dégg nga wax ko fii yëpp, dégguma tubaab, waaye ñi ma toog nettali nan ma ko, yow kat bëgg naa fasanteeg yow kóllëre.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Ma ni ko déedéet, bëgguma ñu yem si kóllëre gi, ndax nii ma la gisee nit ku baax nga, dama bëgg nga doon sama waajur.
Seet
Gannaaw kóllëre bi min ma nangul naa ko. Moom it lu ma xewle lu nekk teew na fa. Di nit koo xam ni bañ nanu ba dañ koy dekk di ko wax bàyyi Cheikh borom alxuraan, ndax alxuraan rek lay dëkkoo, alxuraan rek lay dëkkoo fu mu toll, alxuraan rek lay yor fu mu toll.
alhamdulillah. Borom alquran, wallahi wallahi wallahi.
Lu mu xat-xat soo ko fekkee si benn jataay mi ngi ubbi téereem di jàng. Moom it yàlla nañu ko yàlla fay.
Seet amin amin.
Léegi laa jógee Canaba, fa la ma sëñ Bass Abdou Khadre fekke, pour wane ni l'islaamu Sénégal bi dafa riche.
Cey sëriñ Bass, benn la, wallahi benn la.
Amul Amadou, Serigne Cheikh daf ma wax loo xam ne nee na ma ñun am na ay mag yoo xam ne waruñu ñee kenn.
Waaw.
Gannaaw rasulullahi ak saaba ya tëdd, waruñu ñaaw kenn.
Kenn.
Xeex nañ ci l'islam bi, am nañu taxawaay boo xam ne jox nañ seen bopp seen borom, seen borom ba mu jeex tàkk, jox seen bopp rasulullahi. Ñooñu man jax nañu tiitaroo ni ma man kat ñeewuma kenn gannaaw ñi ma la wax, ndax ñi mag ñu baax ñi nu am Sénégal, yàlla moom la nu wan, moo tax mu jële leen fi fan yi, waaye nag jële na fi ñu baax.
Wallahi wallahi. Ndeysaan. Alhamdulillah.
Yàlla nanu yàlla taas seen barke, yàlla nanu dund lu raw li nu dund, te mu doon dund boo xam ni dund yiw la.
Amin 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 ñang, amin ñang.
Waaye daal ñu dellu di am mbégte. Léegi dan ma woo, maa ngi soog a dugg, sunguwuma sama mbubb sax.
Ndeysaan.
Keneen ku mu doonoon xëy na ma joxe ngànt, waaye bi ma waxee sa émission la te aw ma chance dugg si, ma ni naa ko wan cofeel ni ma saware wax si jëmm yooyu, waaye nag cofeel bu ma am si moom naa ko wan, dugg si émission bi wax ni que mi ngi si taxawaay bu rafet.
Wallahi. Ndeysaan ndeysaan
Yàlla na ko yàlla saxal.
ndeysaan. Amin ñang, amin ñang.
Te du nuyu nag sama rakk Youssou Ndour, moom it ku ma jox cër la, lu ma xewle li nekk yow wóor na la, muy jàmm, yàlla indi tiis, yàlla indi bànneex, ñëw na bokk kaak man.
Ndeysaan. Waaw waaw. Wallahi. Wallahi lépp day ñëw, dëgg la.
Kon waa Sénégal daal war nañu delloo seen bopp suñu borom, xam ne nag àddina bi ñëppay dem, dund ba bàyyi fi way woo xam ni rawatina wayu lislaam amul lu ko dàq.
Billahi.
Te nag ñi dem kat wax dëgg yàlla way nañ leen ci lislaam, way nañ leen ci jukko yu baax.
Dëgg la de.
Yàlla nañu yàlla taas seen barke.
Amin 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 amin. Président, kontaan nañu. El Hadj Madické Niang mu baax moomu te yiw lool, bëgg lool Xaadim Rasul, fonkoon lool maam Saliou Mbacké, soppoon lool ki nga xam ne kii mooy Alaaji Baara Fallilu, waaye nag bëgg lool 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 sëñ Mountakha ibnu Xaadim Rasul, waaye nag jubóog nag képp koo xam ne kile da nga bokk ci tarixe bu mag boobule, jox ëmbal na la sutura, ëmbal na la kersa, ëmbal na la taraanga. Man nag dama ko xam ci bas âge, mooy ànd ak góor gu baax gu ñaan Alaaji Souleymane Vad ci ñaari tali, mu nekkoon enseignant bu mag. Su masaana ñëw wàcc ci otoom, ñu nekk ay xale dañu koy seetaan, ndax boo ko masaanoo seen rek da nga koy sopp. Mu nekk ku bëgg boppam, nekk ku fonk boppam. Kon tam ñu ngi koy ñaanal yàlla mën a sàmm, yàlla na ko yàlla sàmmal. Mu nekk nag référence ci askan wi, ci ñi ñuy lim ci askan wi ci référence daf ci bokk. Kon ñang yàlla na yàlla sàmmal nu la, guddal sa fan te may la wér te yokk sa martaba bu baax a baax. Nuy am mbégte nag ak contentement bi ñu tuddee léegi Alaaji Tamsir Sakho, ñu ndokket ci nag El Hadj Mansour Mbaye, président de tous les communicateurs traditionnels, ndax ànd boo xam ne bii date na 45 ans wala 50 ans ñuy ànd di dem Makka mook Alaaji Jibi Dem, di ànd di dem Makka mook Alaaji Ousmane Diagne, di ànd di dem Makka ak Alaaji Ousmane Sène Blay et tant d'autres. Loolu yàgg na. Kon moom itam ñu ngi koo jaal Tafsir Sakho bu baax a baax, di ko jaal mbokkam yu baax yi le nga xam ne moom itamit kenn du wax ñu baax ñi nekk ci réew mi te doo ci boole El Hadj Mansour Mbaye mu baax mi. Léegi xam naa nag dañuy seeti nag ki nga xam ne kii mooy Abdoulaye, Pape Abdoulaye Mbuub mi nga xam ne tubaarkàlla moo nekk ca Canaba, moom tamit yi kàddu moom la ñu jële ci moom.